Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la baal xaq, di la baalu xaq, di sakku ci yow itam nga baal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy delsiwaat ak Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu, fi nga xam ne fi la ñu yemoon ak moom ci Risalatu Latifa bi. Mi ngi tolloon ak ñun ci yàlla na Yàlla yeeñu ci gëmmentu càggante, Yàlla yeeñu ci bu mu ci façon ci yee rek, Yàlla nañu ci Yàlla yee. Doon continuer di wax ne li gën a yéeme ci mbir yi nag, annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri. Loolu benn xadis lay junj. Léeg-léeg nag nga gis ko ci waxi xukamaaw yi, ah tabaarakallaahu, waaye gis nañ ko it fu ne yenent bee ko wax. Te yenent moo ne: annaasu arbaa, rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa huwa aalimun fattabicuuhu, wa rajulun yadri wa laa yadri annahu yadri fa huwa gaafilun fa nabbihuuhu, wa rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri fa huwa jaahilun fa allimuuhu, wa rajulun laa yadri wa laa yadri annahu laa yadri fa huwa haalikun farfuduuhu. Yenent bi nee na ñeenti xaaji nit rek moo am. Ñeent nit ñi dañoo séddalikoo ci ñeenti xaaj. Koo xam ne xam na moom ci boppam, mu xam ne xam na, kooku boroom xam-xam la, topp leen ko, lu mu wax di leen ko jëfandikoo, ndax lan teg na tànkam fu mu ko war a teg. Waaye koo xam ne xam na, boroom xam-xam la, jàngal de, waaye moom yëgul ne boroom xam-xam la, kon kooku moom dafa sàggan, dafa nelaw. Comme dafa nelaw nag, yee leen ko. Ak koo xam ne nag mooy jaahilu murakkab, astafurlah, kooku moom àgguñ sax afal. Ak koo xam ne xam na ne moom jàngul, jàngul de, xamul de, moom ci boppam mu xam ne jàngul, kooku moom ku réer la. Comme ku réer la nag, dañ kaa war a jàngal. Waaye nag ki tax Seydil Hadji Malick doon junj foofu mooy koo xam ne xamul, te moom xamul ne xamul, ba pare jàpp ne moom ku xam la, kooku mooy jaahilu murakkab. Koo xam ne xamul, jàppul ne xamul ba pare te xamul ne xamul, waaye dafa jàppee boppam ne moom fóori fàddaaral la, fa la musiba mi ne. Te loolu moo fees dell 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 Sénégal. Gis koo xam ne xamul ba pare xamul ne moom xamul, dañ kaa war a jàngal, moom mu jàppee boppam borom xam-xam. Li xew nag ci la xewee. Moo tax nag mu ne ko li gën a yéeme ci mbir yi, laa tadri, xamuloo, wa annaka laa tadri, te yow xamuloo ne xamuloo, bi annaka laa tadri, yow xamuloo ne xamuloo. Ma ngoog. Te loolu nag lu doy waar la, mooy jaahili murakkab, ku réer ba pare te xamul ne dafa réer, waaye jàpp ne dafa xam. Fees na dell Sénégal. Nee na iraadu jullil ixwaani tijaaniyin, dummóoyu goo xam ne dummóoyu na ko lu ëpp ci mbokki tijaan yi. La lañ dummóoyu dana ko wax. Iraadu jullil ixwaani tijaaniyin, la lañu dummóoyu? Mu ne an suruutil xutbi, ñi ngi jox ginnaaw dummóoyu wëris sarti xutbu bi, mooy cheikh mi nga xam ne xudwati rabbaaniyin, mooy royukaay gaa yi yare ci wàllu Yàlla. Kooku mooy sunu sang, wasilatina mooy sunu jokkuwaay, ila rabbina, jëm ci sunu boroom. Kooku mooy Ahmad abna Muhammad at-Tijaani, tabarakallahu. Ahmad mi nga xam ne Mahmada moo ko jur, Muhammada moo ko jur. Yàlla na Yàlla wàcce ko ci këru ndokkeel ga, tabarakallahu, te muy aljanna. Wa fi xaqihim yaqulu lisaanul xadra, nee na ci darajay gaay Yàlla yooyu ak nit Yàlla yooyu la làmmiñu xadratul ilaahi tontone: ayyuhal mu'ridu anna, inna iraadaka minna, law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Ma ngo ci la làmmiñu xadra Yàlla tontoo ne: héey, yow mi nga xam ne yaa ñuy jox ginnaaw, di jox samay gaay man Yàlla, te mooy ay nit Yàlla am rek, jox gi nga ma jox ginnaaw man sama bor man Yàlla, Ak jox gi nga jox ñi ma fi wàcc ñu wuutuma nekk sama ay xulafa ci kaw suuf, nga jox leen ginnaaw. Jox gi ñu jox ginnaaw, mbaar yëg nga ne suñu neexoon, suñu bëggoon rek, daañu la def ci lépp loo xam ne loolu la ñu bëgg, da nga ca xëy da ca gont. Huwa alladi latafa bi awliya faarifuhu walaw latafa bi adaa ma jaahiluhu. La Yàlla wan la góor gi bu saax doon wax rek, la Yàlla wan Seydina Abubakar ba mu ne gonga, dama ne su ko wanoon Abu Jahlin mu ne gonga kat, kon wanu ko ko. Tabaarakallah. Moo tax mu ne ayyuhal mu'rid, yow mi nga xam ne yaay aji dummóoyu an naa wëlis ñu fi bàyyi ñu fi ñun Yàlla ak ñi ma wuutu ci kaw suuf, nga xam ne ñoo la mën a asi ci man. Inna iraadaka minna, naka sa dummóoyu goo xam ne yaa ngi ñu koy dummóoyu. Law arat naa ko suñ la namoon, mooy bu ñu leen soxla woon. Jaal naa def nañu kullama yurid naa lépp loo xam ne bëgg nañ ko fii ka, lépp lu ñu bëgg ci yow rek dañ ko ci def. Waaye nag dummóoy gi ñu dummóoy, jox gi ñu jox ginnaaw, kooku ñun la neex. Ah, jox gi nga jox samay gaay yi man Yàlla, jox gi nga leen jox ginnaaw, kooku ñun la neex. Mu ne waaye dan wa in tabaddalta bina gayrana fa xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Nee na boo ñu remplacé keneen ku dul ñun, ñun Yàlla day nanu. Waaw, soo fi jëlee keneen ku dul ñun, samp ko beneen place, samp ko sunu place, te mu wóor ne moom la nga ko sampee mënu ci dara, xamu ci dara, ñun Yàlla doy nanu de képp. Wa in tabaddalta, ndegam wotte nga binaa ci ñun xayranaa keneen ku dul ñun Yàlla. Ah, wala nit Yàlla bi moom nga jël remplacé ko keneen ku dul nit Yàlla. Nit Yàlla moom dana wax ne fa xasbunallahu, doy nunu sëkk moom Yàlla, te wa ni'ma amul morom alwakiilu mooy sukkandikoo kaay bu mag boobule. Ne wa aradu amma huwa akadu suruti. Nee na daal nit ñi du mooyu nañu, jox nañu ginnaaw la nga xam ne moo gën a feddaliku ci sarti tariqatu tijaaniya, te la leen ko yóbbee kat mooy ëppal ak sàggante rek. Wa aradu du mooyu nañu amma huwa ci la nga xam ne moom akadu suruti moo gën a feddaliku ci charte yi, minal ifraati, dégg nga maam, ci ëppal, wa tafrit ak sàggante goo xam ne dal na leen. Nga ne ko comme lan? Mu nekk jamihi ma al awraadi. Comme nit ñi léegi ni ñu waxee ne mën nga boole tariqatu tijaaniya ak beneen tariqa, wirdo tariqa tijaaniya ak beneen tariqa di ko wirdo, loolu Seydil Hadj Malick neen du dëgg de, loolu ay naxe la de. Ku naan laa mën naa kaa boole daal, maa ngi ci tariqa tijaan di jëfandikoo seen tariqa, boole ak beneen wirdo tariqa di ko jëfandikoo, Seydil Hadj Malick loolu ay caaxaan la, ay caaxaan dong, te lan leen ko yóbbu mooy ak càggante dong ak ëppal. Wa ziyaarati taalluqi wal istimdaadi, ak it di wane ne mën nga nekk ci tariqatu tijaaniya di ziyaare ziyaare boo xam ne ka ngay ziyaare da ngay ziyaare ziyaare aju ci moom pour bëgg a jariñu ci moom ak di tëbbu ci moom. Déedéet, kooku mënul ne. Nee na nag kooku nag di ko def bi illatin, bi ilalin fasida, mu koy defee ci illa yoo xam ne yu yàqoo yàqu la, wa adillatin kaasida, tabaarakallahu, ak ay arjuma yoo xam ne ay lay yoo xam ne yu lamba lamb la. Maanaam nam koy laye daal nekkul lay wu doy kenn, nekkul lay woo xam ne dana rey gi kenn. Kay boole wirdo tariqa tijaani ak beneen wirdo ne mën ngaa ziyaare wala yëpp, ziyaare listimdaad ak ziyaare aju ci ñoom, di ko defee nag ci illa yoo xam ne illa yu yàqu la ak tegtal yoo xam ne tegtal yu lamba lamb la. Moom ma koy boole soo ko ne waaw lii foo ko teg, yaqulul jaamiu inna zalika nuurun ala nuur. Déggal ma li moom may boole wirdo yi, yaqul dina wax aljaamiu, moom may boole wirdo yi, soo ko wax ne waaw lii nga def moom foo ko teg, mu ne ah leer ci kaw leer la rek, ñaari leer laa boole rek, déggal tappale yi. Moo tax mu ne inna zalika loolu nuurun ala nuur, te du dëgg. Seydi Hadj Malick Thiam bal xururun ala xurur kay, kooku kay dóor ci kaw dóor la, waru ci kaw wor, tappale ci kaw tappale, naxe ci kaw naxe. Loolu koy koo gis xamal ne ma ngay tappale, ma ngay naxe. Li anna man a cheyqi laysa bi taxjiiri, nee na xamal ne tere gi nga xam ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu tere na ko ziyaare taalluq ak listimdaat, Nekkul loo xam ne lu yiiru la, loo xam ne dafa làqu ba kenn mënu kaa gis daal. Nee na déedéet, nekkul lu làqu ba kenn mënu kaa gis de, ba bët mënu caa tegewu de, déedéet. Soo demee ci téere yi nga fi jiitoon, da nga ko fay fàng fàngaaral fekk ko fa. Kon nag lu tax ñu bëgg aj na Cheikh dongoo ko tere? Xëy na moom ni mu ko respecté ak ni mu ko fonkee ak ni mu ko joxee gëdd, xëy na ñeneen ñi dañ kaa joxewul noonu gëdd rek, looloo tax. Dégg nga? Wala wali illati maarufa. Dégg nga? Loolu nag nekk na ak ngir illa boo xam ne daal mu nekk illa boo xam waaw nañ xoola nañu taxaw ci li anna man a cheikhi boo léegi ñu jëlee foofu daal insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.